Alhamdulillah, laaj bu mujj bi ñu mujjee tontu ci bokk yi nga xam ne ñoo yónnee woon laaj yi. Mu ne moom de ci koñ bi la dëkk, waaye gis na ci koñ bi benn kër goo xam ne ña fa nekk duñ ay Gambien, waaye daal moom am na lu ko wóor ni ñoom la ñuy def diine bëggut ko, réew mi bëggut ko. Maanaam daal ñu ngi am ay marchandises yu ñuy jaay yoo xam ne ci misaal lu mel ni drogue ak yu mel noonu, xam na ko, te ci koñ bi lañ nekk, seen buntu kër gi soriwul seen kër, te ñoom duñ ubbi seen buntu kër jamono bu ne, xanaa guddi guddi. Waaye da ngay foog ne sax kër gi nit nekkut fi, waaye léeg-léeg moom am na lu ko wóor ne dana gis ñi wàccee fa ay bagages yoo xam ne réew mi daf koy lu waaye réew mi bëggut ko. Mu ne ndax mun na leen a boole, dana ci am bàkkaar? Loolu lay laaj. Tontu bi mooy déedéet. Bu la óoree ne li ñuy jaay luwaa bi buggut ko, islaam buggut ko, nga boole leen, doo ci am bàkkaar. Yonent Yàlla Muhammadu nee na sallallahu alayhi wa ala alihi: man raa minkum munkaran fal yuxayyirhu bi yadihi. Su fekkee da ngeen a gis loo xam ne munkar la, mooy lu baaxut, te loolu tënkut ko ci benn jamono, tënkut ko ci benn dëkk. Képp ku gis loo xam ne munkar la, duhul lu baax, dafay yàq, te lislaam bëggut ko, réew mi bëggut ko, taraayeel nga génn ko ci sa loxo, dégg nga, wala nga génn ko ci sa làmmiñ, wala nga mu naqadi la ci sa xol. Balaa ngaa yegg ci naqadu xol nag mooy nga dëkk ak ñu mel noonu, mu wóor la ne duñ doomi réew mi, même buñ doxoon doomi réew mi, même buñ doxoon say mbokk, te nga mu wóor la ne li ñuy jaay nii baaxut ci réew mi, islaam bëggut ko, dafay yàq réew mi, dafay yàq nit ñi. Lum la jege-jege nga wax ko, nga boole leen, dara nekkut ci, rawatina nag bi nga xamee ne ay ñag lañ, duñ doomi réew mi. Ah kay, danga leen di boole. Waaw, comme yow ñeme ñu laa dem ba seen kër nga ne leen xam naa li ngeen di def, baleen ko, ñemewu la ko. Waaw, ndax boo leen ko waxee duñ ko ba, te boo ëllëgee boo leen boolee am problème. Waaye yow police yi ñi ngi ndomba yoo xam ne soo ci koolee da nga mën a wax li nga wax ba pare, te ñoom duñ la weer, duñ xam ne yaa ko wax. Te loolu itam dafa bokk ci sécurité bi war a am ci dëkk bi, mooy ku ne nekk sa police yi morom. Ku ci gis loo xam ne lu bon la, nga taraaye noo koy génnee ci koñ bi, ku nekk nekk sa police yi morom daal. Loolu am na solo ci mbir mi. Mais nag lii xew nii sama yoon nekkut ci, te la ñooy jaay sa doom wala sa jarbaat mën na koo dem jëndi, loolu duur xel. Xeetu yonent Yàlla Muhammad dañ utee xeet yi leen jiitu woon. Xeet yi leen jiitu woon kenn amu doon right pour wax kenn dara. Ñoom seen démocratie noonu la woon, maanaam kenn amul right pour wax kenn dara. Moom daal xanaa ñi nga dëkkat ci kër gi, waaye romb ci biti gis fa dara, doo wax kenn dara, bàyyi noonu rek. Te loolu boo ko seetee démocratie tubaab bi am na ci réew yu yegg foofu, am na ci réew yoo xam ne sa doom bi sax ñemewu la ko wax dara, moom ni mu bëggee rek lay defee. Soo déggee ñuy wax góor jigéen yi ngay gis, li ñuy gëmloo xale yi ba ñuy dugg ci mooy doomu aadama kenn waru koo tënk, dañ ko war a bàyyi rek moom bu bëggee nu mu bëggee daal rek baax na, waaye waruñ koo tënk. Tënk gi dafay diisal dundam, daf koy naqaril. Dañ la gëmloo loolu ne doomu aadama joxuñ ko xaqam, ku ko jox xaqam mooy ku ko bàyyi rek mu firi ni mu bëggee. Loolu danañ ci dem ak yow, dem ak yow ba nga jàpp ne léegi ku gis góor mën ngaa sëy ak moom, jigéen ak jigéen mën nañu sëy. Yooyu yëpp yoon la yoo xam ne bokkut ak diine, bokkut ak culture bu rafet. Kon ku nekk ci réew fa nga dëkk wala dëkku la fa, da ngay fexe dafa def lu baax, dafa wax lu baax. Ndax gaal la rek, ni ko suñ bàyyi suñ sëriñ maam Alaaji Abdou Aziz Dabakh daan waxee, ku nekk ci gaal, ñi ne ci biir ndox mi, waroo toppatoo sa saag rek de. Maanaam daal na sama saag, yàlla na sama saag mucc, ñaanal nit ñi yëpp mucc, ñaanalal kii dawal gaal gi, ñaanal nit ñi mucc. Ndax léeg-léeg sa gaal, sa saag bi rek du mucc de. Waaw, bu problème amee man nga ci amaale problème. Kon nag àdduna bii ñu ne fu ci waaye mën a nekk rek def ko comme gaal gu nekk ci biir ndox, nañ fexe rek mu yéwén, buñ nangu dara lu ko yàq. Waaw, kon am nga raayit ñooñu nga kool ñi ñëw Wisit leen, xool ci luñ ne. Su fekkee du lu jaadu, lu waa def li mu war a def, doo ci am benn bakkaar. Fa sukran, asalaamaaleykum.